Dem dénoncé ko. Bi ñu ko dénoncé, gars yi ñëw tàmbali def seen enquête, woo ndaw si ci boppam mu ñëw toog. Ndaw si bi ñu ko njëkkee laaj dafa weddi, dafa ni noonu loolu amut.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Ñaataat la am?
Bon, at yi fa liroon naa ko mais jotuma koo relever, mais daal xale bu ndaw la, papa ji magum jëmm la, ponkal magum jëmm.
Ba nga nee papa ji la ma nekk
Waaw.
Jàpp nañ ko mbaa?
mag.
Jàpp nañ ko ba moo waral gars yi lii di feeñ nii, parce que fii ak enquête amul doo mën a xam yenn yi di ci ruus nii. Léegi xale jigéen nag, enquêteurs yi am na fu ñu ko jaar ba mu avoué ne wax na dëgg, sama papa fii lañ daan toog mu may seetaan loo ay film porno, néeg bi ñu daan fanaan ñun la daan ñëw fekk ñu fa di séq ak man. Def na ko plusieurs fois mais mun ma woon wax. Papa ji nag bi ko enquêteurs yi laajee moom dafa weddi lépp teg ci suuf, nee na man awma sax téléphone bu am connexion, maanaam téléphone simple laa yore moom dafa.
Ani yaay ji jàpp nañ ko mbaa?
En tout cas daal papa ji lañ jàpp gum di enquête, ñi ci des dañ leen di enquête bàyyi peut-être, mais papa ji daal ñu ngi ko téye di enquête, di wéyal enquête bi. Mais fait bi moo ñaaw te doy waar ci sa doom bu jigéen. Léegi nag lan moo xew ba jamono ji dem ba ñu baal ma ci kàddu gi, dañoo mel ni ab gétt daal, boo koo jekko rek moo xam sa doom la ku mu mën a doon nga kii ko, muy geste yoo xam ne c'est des gestes yu man damay jàpp ne ignorance moo ko waral, wala lan mooy problème bi, lan moo waral yenn yi, Ndeye Gueye?
Man de wax dëgg Yàlla Alioune li moom du kaay yi moom duma ci sax wax parce que sama xol bi lay jàpp daal. Sama xol bi lay jàpp billaahi.
Ah, maanaam neexu la daal.
Waaw.
Waaw, war nga ci mën a sensibiliser quand même, parce que yow du ñàkk am nga doom bu jigéen. Allez-y.
Yow nag Jimbori wax man bu ma xol bi fi ñu toll nii sama bët yi rangooñ la gën a jege que yenn yi moom bu ma ko déggee dama mel damay jaxasoo quoi parce que Sëñ Fallou. Billaahi wallaahi.
D'accord. Donc lu garaaw la, Jimbori.
Ah, man moom li ma ciy wax mooy nit boo demee ba yow nga am jabar, yaa ngi dégg, sa jabar dem ba am doom, doom ji nga jur ko nga mën koo tiim. Xanaa xar sax bu amee doom léeg-léeg bu doom ji bu ko tëbee xar bi bu juddoo du nekk xar mu baax.
D'accord.
Dañuy jéem a jaxase ko pour indi beneen xar. Waxuma laa nit ngay tiim sa doom bu dee am na yow defal silence waaye.
Dama fàtte.
Si fàtte nga dëkk.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais kon xam nga man lan laa si bëgg a wax. Parce que problème yu mel noonu léeg-léeg day am. Mais bu amee Aliou, léeg-léeg la nekk ca biir dëgg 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 duñ ko jàngat.
Waaw, loolu moo mat a jàng.
Parce que xam nga lu ma jaaxal? Jabar ni mu mel ci jëkkër si fiiraange ak jigéen ni mu mel ci jëkkëram, xam ni kii da koy bokk ak jëkkëram. Ak jigéen ni mu mel ci doomam bu jigéen, xam ni doomam go jëkkëram ji da ciy dem. Ndax jàng nga ñetti affaire boobu.
Way, lu am solo.
Kon daf ma ko doon defloo, comme daf ma ko doon defloo si sama kanamu yaay.
Waaw.
Man affaire boobu daal moom dong moo ma ci xaw a def xel ñaar. Est-ce que daal carrément lu am la?
Waaw, loolu tamit aussi.
Loolu moom.
Parce que bu dafa ne vidéo bi dafa ma daan seetaan loo film porno si sama kanamu yaay.
Waaw.
Du noonu. Et puis bi ma doon tëdde sama yaay yëgoon na ko. Du noonu. Doon na ko yëg. Mu bàyyi ko noonu.
Waaw.
Léegi damay wax jigéen entre fiiraange bu nekk ci jigéen jëm ci jëkkëram. Entre fiiraange bi nekk ci jigéen jëm ci doomam bu jigéen. Jigéen bi xam ni kii kat dama koy bokk ak sama jëkkër. Ci naka ci lu dul noonu.
Est-ce que loolu dëgg la tamit aussi?
Ci lu dul noonu. Ba pare jigéen bi xamaan ni kii may bokkal sama jëkkër ji sama doom la. Est-ce que loolu nit yaramu nit nit ci boppam nit kuy yëg nitee est-ce que attan na ko ba pare?
Ah, attan na ko. Attan na ko.
Parce que man benn yoon laa si musa xam benn cas.
Lu jar a lijjanti la.
Waaw.
Paa bi moo doon tëdde doom ji. Doom bu jigéen bi di ko tëdde di ko tëdde di ko tëdde. Doom bu jigéen bi sonn nettali ko mag ju góor ji. Mag ju góor gi ñëw bett leen moom tamit di tëddewaat ndaw si.
Allahu akbar.
Ne mbaama boole. Moom de noonu lañ ko mujj di def. Kenn nit la amoon far mu am ñaari nit, kii di soos, kii di ñeex.
Mais mbaa xam nga ni ñu bari yaa ngi leen di gis ñuy xaru, ñu naan xaru daganul, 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 dara àdduna jaru xaru, mais cas yu mel nii moo tax de.
Waaw, joué nañ ko ci film boobu ñu naan Mœurs.
Billaay, cas yu mel nii moo tax quoi.
Mais dam lay wax benn affaire de. Gis nga koo gis papaam fexe ba nga xam ni da koo tiim. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Femme bi nangu ko, ñu def ko ay yooni yoon, ah, kooku àttan na ko.
Mais am na ñoo xam ne attanuñ ko.
Non, waaw, mais xanaa am loo képp ko jigéen saa boo tegee nit loo xam ne àttanu ko si taf-taf day feeñ. Ba pare kaam wax la benn affaire, dama la wax ni am na ay temps, ay jamono tubaab yi dafa am ñuñ daan jàpp indi leen fi. Biñ leen jàppee indi leen fi, ñooñu lañ defoon ci ñoom, yaa ngi dégg, ñoo leen daan jàppal nit ñi ñuy yóbbu di jaay. Waaw, ñooñu tubaab yi dañ leen daan écarter ber leen nee ñu naan leen ñagal leen ñu nekk ci benn ñag. Moo tax ñun ñuy daan woowee ñooñu ñag.
D'accord.
Tubaab bi bi mu demee ba jëndatu ko ci ñoom, fi la leen bàyyi woon ci dëkk bi, ñooñu jaxasoo ak waa dëkk bi. Mais xoola, man dama ne soo yoree deretu sénégalais dëgg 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 dëgg, ah Aliou, ah, loolu doo ko mën.
Waaw. Kon ndaw si dafa waxul lépp.
Non, waxagul carrément affaire bi.
Li xew, waaw.
Waaw, parce que yaay ji nañ laaj yaay ji. Enquête bi yëpp mi ngi ci yaay ji.
En tout cas nee nañ enquête bi mu ngi en cours di daw, donc bu gënee sori ñun danañ ci gën a yaatal. Mais cas bi ñu laal sànq muy xale bi réer, am na keneen koo xam ne moom itam bitim réew la nekk, mais dafa am problème bu mu bëgg a expliquer benn rakkam boo xam ne wala frère am la, moo xam magam la wala rakkam bu ñu jàpp tëj ko. Je crois que war nañ ci mën a jox ay leeral mu xaw a méngóog cas bi weesu léegi. Moom fidèle internet la, peut-être bu ma ko jotee vite fait dina ma leeralal. Donc Fatou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yaa ngi en direct nag ci topp kaa bi.
En tout cas
Maa ngi delloo ziar Ndeye Gueye, nuyu ma Ndeye Gueye bu baax.
Maa ngi lay nuyu, ça va?
Ñu ngi lay fay.
Man de sama mag bu góor.
Waaw.
Le 30 mai.
30 mai 2021 wala 2022?
Mooy 2022 bi.
D'accord.
Le 30 mai 2022 bi.
Waaw.
Dafa naanoo ba màndi. Léegi di muy dawal daal. Léegi ba muy dawal, nee na moom dafa moom nee na moom xeer la mbëkk.
Waaw. Waaw.
Waat na ni xeer la moom, waat na ni xeer la mbëkk moom. Léegi moom mbëkkee xeer.
Waaw.
Léegi police daal koy jàpp. Buñ ko jàppee, ñu ne ko sa oto bi lu ko daal, mu ne xeer laa mbëkk, ñu daal koy jàpp doo yóbbu ko police.
Waaw.
Léegi au lieu ñu bàyyi ba ëllëg ba si ëllëg sa ñu kii interroger ko, dañ ko interroger si guddi gi. Ñu ne ko waxal ni nit nga bëgg, mu ne man mbëkkuma nit.
D'accord.
Mu insisté, ñoom tamit ñu insisté ne ko waxal nit nga bëgg. Léegi moom tam mu ne nit laa mbëkk. Léegi moom tam bu mu tëddee ba ëllëg sa yeewu ci la xam ni mu o kii ne o commissaire bi ne commissaire bi man wax dëgg fa Yàlla man mbëkkuma nit, xeer laa mbëkk. Te commissaire bi ne ko sama yoon nekk, je m'en fous. Léegi ñu daal ko defeere, bañ ko defeere ba léegi nag nanguñu koo bàyyi. Saa su ñu ñëwee ñuy changé dat, saa su ñu ñëwee ñuy changé dat, ba léegi nanguñu koo bàyyi. Te nag sama yaay nag wax dëgg fa Yàlla ci moom, sama yaay si wax dëgg fa Yàlla ci moom la yaakaar.
Depuis quand la ko?
Depuis loolu sama yaay ngi ni tension baa ngi ni yéeg. Te sama mag baa ngi noonu tamit di du depuis le 30 ba léegi.
Donc depuis le 30 ba léegi.
Te mu ngi noonu moom tamit di nga dafa feebar. Sama yaay woon na ma ne ma dafa feebar, te moom dafa am nga sama mag bi dafa am hémorroïde.
D'accord.
Moom tam mu ngi noonu tëdd feebar. Ay xaritam yi nekk foofu sax si prison bi ñoo sama yaay wax ko nekk kii dafa feebar.
D'accord.
Sama mag bu jigéen bi avocat la, mais moom mi ngi France, moom France lay liggéeyee.
Kon ba tey jugé guñ ko quoi, dañ koo tëj noonu rek bàyyi.
Jugé nanguñu koo jugé. Saa su demee ñu ne ko tey suba, tey suba, saa su demee ba passé ba mu demee ñu ne ko am Ahmed Aïdara la ñuy jugé, moo tax yooyu noonu ñu delloo ko tribunal bu Guédiawaye. Bii pas encore ñu limaat ñu ne ko encore le 15 juillet.
Tribunal Pikine Guédiawaye.
Le 15 juillet ba si la sama yaay daanu, tension bi daal di yéeg, ñu daal di yéeg sama yaay yóbbu ko.
D'accord.
Ñu oo sama yaay tamit ne ko encore sa doom encore dafa feebar, sama yaay encore gën a traumatisé. Te xam nga tamit loolu dafa métti. Ma nekk Turquie kese moo tax ak ni ma amee doom moo tax mënu ma ñëw Sénégal. Mais bu du woon loolu ñëw naa bu yàgg.
D'accord. D'accord.
Te policier itam dañoo bind ci rapport bi ne carrément moom dafa fiir nit, te alors que moom nee na moom fiiru nit.
Mais moom bi muy dawal, yow yaa ngi wax ci sa kàddu ne dafa tàqalikoon ak sagoom, dafa màndi.
Dafa takkul ndax sagom, te moom nee na waat na ni carrément moom nee na fiiru nit.
Mais est-ce que moment boobu moom mu ngi xam carrément li mu dal lan la, comme dafa tàqale woon na ak sagom, est-ce que tamit loolu yëf yi nekkul foofu?
Verre oto, moom verre oto bi kese toj. Verre oto bi moo toj.
Nan lay mbëkkee xeer verre oto bi di toj?
Te kiiwu Pikine bi lañ ko jàppee, si yoonu Pikine bi lañ ko jàppee. Doon ñibbisi Tëngéej, ñu jàpp ko si yoonu Pikine bi.
Donc moom xeer bi mbëkk ci suuf la nekk wala xeer bi dafa xaw a am jëmm ba mu laal verre bi?
Man je ne sais pas. Sama yaay es bi dafa tiit, moom sama yaay dafa jaaxle.
D'accord. D'accord.
Waa léegi.
D'accord. Léegi yow da ngeen a bëgg da ngeen a bëgg ku leen ci dimbali ba ñu juger ko gaaw wala da ngeen bëgg ko ku ñu?
Man xaw ma ci dara parce que sama waxut moom. Ñu ko daal.
D'accord.
Ñu jugé ko daal moo gën ñu wàcc ko foofu ñu naan tey suba.
Non, balaa juge bi, famille ñi nga xamante ni ko dafa mbëkk nit ba nit ki dee wala?
Man moo gën ñu jugé ko moo gënal ñu naan tey suba tey suba.
Waaw, dafa ni dafa mbëkk xeer moom waa ji ci lim wax moom xeer la mbëkk, ñi ko jàpp ne nañ
Waaw, waaw.
Man wóoruma.
nit la mbëkk.
Léegi ñu ne nit ki mu mbëkk dafa dee.
Yow loolu waaw.
Man loolu laa bëgg a xam ba xam nit ki ñu ko wax moom nga mbëkk dafa dee.
Moom nee na carrément moom xeer la bëgg, moom waat na ne moom xeer la bëgg.
Mais kiñ ne ko moom la mbëkk kooku dafa dee.
Te moom kenn xamee ko si caaxaan.
Laaj ko ko.
Ah?
Kiñ ne moom la mbëkk kooku dafa dee wala deewul?
Kooku noonu gisuñu ko ñu mbëkk di. Moom nee na
Ah, gisu ko.
Ah, léegi su fekkee moom dafa mbëkk nit, su fekkee dafa mbëkk nit, su fekkee dañ ñu mbëkk nit la mbëkk, famille ki mu mbëkk nañ génn wax coow laa ngi noonu.
moom ba léegi kii diw nga bëgg wala kii nga bëgg.
Muy noonu en tout cas
Su fekkee dafa mbëkk nit ñu ne te moom nee na xeer la mbëkk, famille ki mu génn, famille ki mu mbëkk nañ génn wax.
Génn.
Waaw, moom nag nee na ba tey famille boobu kenn génnul, ça veut dire que kon
Donc waaw, xeer la mbëkk.
wares nañ mën a jàppale.
Policier ñoo ko ne moom nee na policier ñoo ko ne waxal ni nit nga bëgg.
D'accord, ñoom ñoo ko wax loolu.
Moom ne policier ñoo ko wax ni wax la loolu.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Léegi message bi nga bëgg a lancer mooy ñu dimbali leen ci seen frère boobu, ñu juger ko wala boog ñu libérer ko bu fekkente ni mën nañ koo libérer.
Ñu jugé ko, ñu jugé ko. Man moo ñu gënal daal ñu libéré ko daal.
D'accord. Procureur bi nekk foofu au niveau de Pikine Guédiawaye,
Yée
luñ koy ñaan la rek parce que
te ah bu ko ñaan ndax du ko def.
non, moom procureur nit la ku am kii nag, ku am tolérance parce que xam naa ko bu baax, parce que man xam naa ku ko xam,
Kooku Jimbori xam nga ko, dégg nga turu kooku, xam nga ko xam
Koy Yàlla bu ma ko.
dama xam ku ko xam.
ay jim ay kooku
Nit ku am dal la, nit la koo xam ne ku am tolérance la. Dëgg la, nit ñi dañu naan day jàllale, day defeere, mais ki ko xam moo ma wax, parce que ki ko xam dafay seetaan émission bi, dafa ma ni kooku
ki ko xam boo demee moom mu ngi may seetaan ne ko ndéygee nee na na wàññi pan tempérament ki ko xam.
procureur. Man dama koy ñaan, comme xam naa ki ko xam, man maa ngi woo sama waa jooju, bëggul ma tudd turam parce que homme de tenue la moom tam, mais maa ngi lay wax rek ci
Waaw,
Waaw.
cas bi nga dimbali ñu ci bu baax a baax a baax.
man dinaa dem suba sax naa dem tribunal Guédiawaye seeti ko moom ma wala ñu ànd
Donc man danaa ci dox samay jéego yi bopp, mais message bi tam lancé nañ ko publiquement, ñëpp di dégg.
ñu dem seeti ko.
Ku leen ci mën a dimbali rek na leen ci jàppale à travers Feeling Dakar TV.
Incha allah dina baax,
Moom la ñuy lancé fii ci Topp Cas, nga xam ne luñ ci
Amin.
incha allah léppay baax
taaj dañuy am solution bi incha allah.
Amin incha allah.
incha allah.
Donc courage à vous, nañ ci def lu ñu mën a.
Merci waay.
Yal na Yàlla leeral lépp.
Merci merci. Nee ma ndéygee bëgg dama ko bëgg trop ma wax Jimbori dama leen love.
Ñu ngi lay dégg.
Ñoo la fay lu bare bare, Jimbori moo la raw. Warul nag noonu,
Maa la raw, ça va.
warul noonu,
Bëgg nga ko yabaate.
warul noonu.
Jërëjëf, jërëjëf Fadou.
False bi mu doon cuubukat bi nga doon,
Ok, merci.
Ayca ñu dem ci beneen cas boo xam ne cas wu xaalis la entre ñaar ñoo xam ne
sa bopp bu ngand beeg sa mbaxana bu yàgg bi.
Te nga maa may.
ñu jegeyante loo lañ, mooy Ama Baldé ak Gaston Mbengue.
Yée kaabaa ngi noonu.
Ama Balde doomu Falaay Balde.
Loolu tamit cas la, waaw. Waaw, parce que Ama nee na, waaw, Ama Gaston da ko yoreel xaalis,
Ma fi am ku ci bokkul nee na xiir gi. Ah, daa dóor xiir gi garçon.
Gaston da ko yoreel xaalis, moom Gaston mu ne yoreluma Ama Baldé dara.
Waaw.
Loolu nag mooy coow li fi mu toll nii. Lan.